Auzu billahi samil alim min sharri iblisa seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yéen ñu baaxoo topp fii ci Fekh TV ci seen naafile bis bi. Kon tey jii ñu ngi ci guddik 26. Ku ci julli 10 rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon, alxaariatu benn yoon, xul wallahu juróomi yoon, te bu noppee mu jéggulu sun borom lu man, maanaam astaghfirullah azim, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa atubu ilayhi, astaghfirullah azim min kulli shay'in la kaana ghafurun rahim. Loo ci man rek nga def ko, des na la bindal teyaabay ju yaatoo yaatoo yaatu yaatu. Sun borom dana la jéggal sa bàkkaar yépp, dana mel ne at mépp da nga koo jaamu sa borom. Te des na la booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Hasrail ñu gunge la ba keroog ñu lay tabbal àjjana. Seen xekkama bis bi laa bére bis bi mooy képp ku def lu bon di ko jëme ci yow, defal lu baax jëme ko ci moom. Ndax it bu fekkee daa def lu bon jëme ci yow, nga def lu bon jëme ci moom, da ngeen di yem. Ndax fa Yàlla lu bon amu fa. Nit ki lu bonam la muy def ca la ko Yàlla di tibb delloo ko ko, waaye Yàlla amul lu bon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.